Benn chrétien daf nu yedd. Waaw, benn chrétien daf nu yedd, l'islam enregistré yedd ga pour jamono bu nekk na ko jullit yépp nafar. Waaw, ndax mooy xew-xewu Abdallah ibn Xabbaab. Dañ ko ni loo xam ci Abu Bakar, mu ni baax na, tedd na. Ñu ni ko loo xam ci Omar, mu ni baax na, tedd na. Ñu ni ko loo xam ci Usmaan, mu ni baax na, tedd na. Ñu ni ko loo xam ci Ali, mu ni baax na, tedd na. Ñu ni ko kon nag yow naafeq nga, boo dul woon naafeq foog nga far cee kenn. Waaw, lii nag ba kañ? Yonent bi ni soppal ñépp te moo la fi indi kat. Sa bokki taalibe ni la déedéet, tànn ci kenn faral ko te indiwu la fi kat. Waaw, na ngay def nag, da ngay toppi yonent bi wala da ngay toppi mbokkum taalibe bi? Noonu rek la demee. Ba ko Abdullah ibnu Xabaab waxee, ñu ni ko lu nekk ci sa baat, mu ne Alquran. Ñu ni ko moo la àtte, moo la àtte. Mu ni lu mu wax ci man? Ñu ni nañu la rey ndax faruloo. Am kenn ku jóg laal sobe, diw ko ko ci gémmiñ. Mu ni ko baaraam bi jaaduwul mu laal sobe, ndax loxo buy tegu ci alu bayti rasul warul laal sobe. Gémmiñ giñ ko teg waruñ ci teg sobe, ndax gémmiñ bu dee tudd boromam di tudd yonent bi, kenn waru ko teg sobe. Mu ni ko dënga rëy, ñu song ko yóbbu ko ba ca booru dex ga, ñu tëral ko, rendi ko comme xaru tabaski. Fekk fa benn chrétien. Ñu ni ko nun de ñu ngi la doon bëgg a seet si nangam nangam, fekk bu ñu mataan am soxla seeti ko, ndax dafay def commerce. Mun leen jaratu ko nag, mun leen jaratu ko. Nit ku ko teralul jaratul ngay jëndanteeg moom. Te ku teddadil ka nga nekkal, koo ni fonk naa ko, danga ko naax. Waaw, ku teddadil ka nga nekkal, koo jub rek war na daw. Waaw, mu wax leen ko nag, ni leen bàyyi ngeen xel diineem, waaye bàyyiwu leen xel wëllëreem de. Ndax lii ñaaw bi ëpp na, ëpp na ba tey mu ngi.